Leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Walid Regragui di entraîneur bu Maroc, démb ginnaaw ba équipe nationale bu Sénégal dooree bu Maroc, kookee dafa yëkkati ay kàddu daal di xamal àdduna bi yëpp que ne démb buñ gisee ay image yu ñaaw a ñaaw daan bàyyeekoo ci biir stade biñ daan amal jongante boobee, kii di Pape Thiaw moom moo ci principal responsable bi. Si li ni mel, kii di Walid Regragui ne lu leer ba am moom mooy que ne ñu bëri démb daal dinañuy seetaan jongante bu doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc, waaye ne luñ ciy retenir moom mooy violence bu doon bàyyeekoo ci biir stade bi, te ne bokk na ci ku daal di sabab violence yooyee daal di am, te moom mooy Pape Thiaw di entraîneur équipe nationale bu Sénégal. Ne akub entraîneur naka la mën a daal di taxawee ci biir stade di wax ay joueuram ngir ñooñee daal di quitter match bu jeexul di dugg ci ay vestiaire. Ne lu leer ba am moom mooy que ne lu joueur Sénégal yi duggoon ci vestiaire yi daal di fee am 10 minutes ba noppi daal di génnaat, am na lum daal di joué jëmale ko ci penalty bi nga xam ne moom la Brahim Diaz daal di dóor. Nee nag sëgëm réewu Sénégal gagné na, moom da leen di félicité, waaye nag lu leer ba am moom mooy que ne rafetluwul benn yoon taxawaayu Pape Thiaw mi nga xam ne moom mooy entraîneuru équipe nationale bu Sénégal. Si kàddu yooyee kii di Walid Regragui daal di yëkkati nag, luñ ko ciy daal di tontu rek moom mooy fan la nekkoon ginnaaw ba autorité marocaine yi bañoon daal di envoyé ay sécurité ngir ñu daal di accueillir équipe nationale bu Sénégal, ginnaaw ba ñooñee accès woon ci aéroport international bu Rabat, te si li ni mel lu nekk mun na leen say daal di fekk. Waaye tamit kii di Walid Regragui fan la nekkoon ginnaaw ba autorité marocain yi di daan jébbal waa équipe nationale bu Sénégal hôtel boo xam ne hôtel bu bon a bon la, ba ñooñee daal di koy gedd, te ginnaaw si li ni mel la ñuy soog a daal di jébbal akub hôtel bu baax waa équipe nationale bu Sénégal. Waaye tamit kookee di Walid Regragui fan la nekkoon ginnaaw ba autorité marocaine yi di daan jébbal joueur équipe nationale yu Sénégal yi akub terrain boo xam ne pelouse bi baaxul tey baaxul suba, ngir ñu daal di ciy préparer final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante ñoom ak Maroc. Waaye tamit kookee di Walid Regragui fan la nekkoon ci biir match bi ginnaaw ba ay forkatu bal marocain ak kii di Hakimi jëloon serviette bi nga xam ne moom la Edouard Mendy di daan jëfandikoo di ko doon sànni, te serviette yooyee kii di Edouard Mendy waroon koo jëfandikoo ngir daal di fomp gaam yi bañ mu tooy, ndax foofee da doon taw. Waaye tamit kii di Walid Regragui fan la nekkoon ginnaaw ba équipe nationale bu Sénégal dugalee woon akub bii ba noppi arbitre central bi daal di koy refuser. Donc lu leer ba am moom mooy que ne image yi nga xam ne moom moo doon bàyyeekoo démb ci stade bi nga xam ne moom lañ daan jouer final bi neexul kenn, waaye nag buñ ci situé responsable yi duñ ci daal di génnee autorité marocaine yi, joueurs marocain yi, waa CAF mi nga xam ne ñu ci ëpp ay corrompu lañ, waaye tamit Pape Thiaw mi nga xam ne moom moo digaloon joueurs sénégalais yi ñu daal di quitter pelouse bi te match bi jeexul woon.